Mooy foo dem ba ñu gis fa gaz. Est-ce que xam ngeen ni guerre bi am Ukraine ak Russie, cëslaay bi dëgg dëgg dëgg, fondement bi dëgg, gaz la? Parce que Russie ñooy jox Europe lu bari ci gaz bi nga xam ne ñoom dañ koy soxla, parce que xam ngeen ni Europe dafa sedd, il faut ñu am chauffage ak yeneen ak yeneen. Moo tax daf ko mujj def arme, ne leen su ngeen ma sonalee ma tëj robinet bi. Moo tax ngeen gis temps yi yépp, xam naa man de bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi dégg dégg président allemand bu ñëw Sénégal. Peut-être am na, fàttalikuwuma ko. Président yépp a ngi ñëw, ku nekk a ngi ñëw négocier pour jël wàllam, waaye ci anam goo xam ne arrangé wul Sénégal. Richesse boobu nag ñu gis ci àdduna, àdduna bi yëpp gis ko ci Sénégal tey, moo tax suuf si day mujj cher. Li ñuy jënd ci suuf li ci ëpp, boo demee Ndar, li nekk ci littoral bi yépp am nañu ko jënd. Ñenn ñi nag xam ngeen ñan la. La tax ñu jënd ko mooy plateforme pétrolière et gazière bi nekk au large de Ndar. La mu nar a andi fii ci ay tubaab ak i xeet yu ne yi ñëw liggéey si, ku fa tabax ay résidence ak ay hôtel, xaalis bu bari lay joxe. Moo tax ñooñu ñëw jënd si. Waaye richesse bii nga xam ne am nañ ko, li ma bëgg ñu jàpp ñun ñëpp Sénégal yi mooy du richesse boo xam ne dina jëriñ Sénégal bu dee defuñu li ñu war a def. Ay nitay ñëw jënd suuf si, installé wu, di dem ci plateforme yi, ñu teg seeni bateau di ko yebee foofu di yóbbu, ñun ñu bàyyil ñu asaka bi. Lii mooy suñu combat, bu leen ko fàtte. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne fexe ba delloosi réew mi ci jàmm, ndax nag fukki fukki at yi ñu dund ci réew mi jàmm amu fi. Tëjaate, dóoraate, reyaate. Bu doon Ousmane Sonko rek ñu ne ah, moom mooy nitu fitna gi. Waaye balaa Ousmane Sonko, tëj nañ fi Karim Wade, tëj nañ fi Khalifa Sall, tëj nañ fi, tëj nañ fi, duma nañ fi, rey nañ fi. Kon ndeyu mbill mi ñépp xam nañ ko. Xanaa kay ñeme koo wax wala ñàkk koo ñeme wax. 10 at yoo xam ne ci fitna lañu dëkk ci Sénégal. Kenn amatul droit noyyi, kenn amatul droit ne ànduma ak lii. Loolu il faut mu jeex Sénégal. Ñu fexe ba sénégalais yi ñu bañ leen féewale ci loo xam ne ci xeet la wala ci diine, ndax loolu mosuñu koo dégg Sénégal ba bii régime ñëw ci Sénégal, dañ koy doog a dégg guléet. Waxuma laa nag ci yeneen fànn yi. Kon li ñuy xeex ñépp xam nañ ko, fexe ba ger jóge fi, ndax réew moo xam ne boo jegee président rek milliardaire nga, nit ñi yor alal goo xam ne kenn xamul fu mu jóge, lépp ci koo xam ne démb mënoo woon jënd oto boo moomal sa bopp, ñépp di ko seetaan. Ci jamono jooju ndaw ñaa ngi fii di souffrir, jigéen ñaa ngi fii di souffrir. Boo demee ci àll bi da ngay yéemu. Loolu mooy suñu combat. Waaye wax yu ñàkk fayda yi nekk ci télé yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi suba ak ngoon, diw wax na lii, diw saaga na kii, diw xas na kii, loolu dañ leen di divertir. Ma bëggoon nag ñu reconcentrer wu, ndax nag liggéey nañu, métti na trop, métti woon na, métti na ba léegi. Waaye nag 16 weer moo des pour ñu egg fi ñu bëgg a yegg ci kàttanu Yàlla. Xeex nag xelay xeex, doole doog a ñëw. Xel mooy xeex, doog a ñëw, doole doog a ñëw. Te kenn bëggul xeex, ñun jàmm rek lañu bëgg ci réew mi. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla nañu ko Yàlla may. Waaye jàmm lu ñuy dox la. Bëgg jàmm terewul xeex bu dee xeex a fi sës. Bëgg jàmm terewul xeex bu dee xeex a fi sës. Bu dee xeex moo lay jox jàmm ji nga war a am, bu boobaa diine sax daf laa digal ni dangaa war a xeex. Yenn yi ñàkk a gëm Yàlla la ak ragal gu ëpp, waaye xeex baaxul. Jàmm ci la lépp xaj. Ñun nag jàmm lañu woote, di ko dox ak ñépp. Dooruñu kenn, saagawuñu kenn, reyuñu kenn, tëjuñu kenn, te duñu nangu ku ñu dóor wala ku ñu tëj wala ku ñu rey. Moo tax li may wax, rawatina ndaw ñi, xeex bu jotee rek dañ ko def, waaye bu kenn yàkkamti xeex, kenn yàkkamti xeex, nañu dox jàmm, nekk ci li ñuy nekk te bañ a fàtte lan mooy suñuy priorité.
Priorité yooyu nag laa bëgg a fàttali. Priorité yooyu moo tax ma fas yéene bis ni ki ëllëg dimanche, incha rabbi, door tournée nationale bi nga xam ne annoncé woon nañ ko. May wax Sénégalais yi ni tournée nationale bi amul fuy gox, fuy commune wala département te nekk ci biir Sénégal fu ñu fas yéenewul teg suñu tànk diggante bis ni ki ëllëg ba mois de juillet 2023, incha Allah. Tournée boobu dafa di loo xam ne yéen Sénégalais yi yéen ñu ko laaj. Yéen Sénégalais yi yéen namm Ousmane Sonko ñëw fekk leen seen gox, saafonteeg yéen, waxtaan ak yéen, xamanteeg yéen, añandoog yéen, yendoog yéen. Yéen a namm Ousmane Sonko ñëw déglu seeni mbébét, waaye wax leen gis-gisam ci réew mi. Ay weer a ngi ni ngeen ñu koy laaj, waxum gëm naa sax ay at. Loolu moo ñu tax a jóg. Ñu fas yéene woon ko doore région de Matam wala Fouta de manière générale. Loolu mooy ne woon suñu yéene. Waaye bi ñu toogee ba semaine passée, suñu mbokk Fuuta nañu nañ leen may ba novembre, parce que dañoo nekk ci tool yi ci jamono ji. Te comme man mënatuma reporter tournée bi, wax naa leen keroog ni sama yaram dafa tàng, parce que dama gis fi ñu jëm, xam ni yegg nañu daanaka presque ci kàttanu Yàlla, te xam ni njëriñu réew mi la. Moo tax ma ne nañ leen reporter ñoom ba saa suñu paree, waaye ñu door tournée bi ak nu munti demee. Looloo tax ñu koy dooree ëllëg ci département de Mbour, incha Allah. 16 communes yi nekk département de Mbour yépp am nañu yéene ci fan yi nga xam ne dañ ko fay def, teg fa suñu tànk, waxtaan ak waa dëkk ba. May fàttali nag ni tournée du mbirum mbumbaay, tournée du campagne électorale, tournée du meeting, tournée dem fekki nit ñi fu ñu dëkk, waxtaan ak ñoom la. Jarul ñuy waajal naan dañuy def ay caravane yu rëy ak ay mobiliser nit ñi ak déedéet. Suñu demee nag ci dëkk, waa dëkk ba génn dalal ñu ci pénc ma, dinañ dem toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Waaye tournée du campagne électorale, du meeting. Ma koy wax militant yépp ñu bañ a jaawatle les formats. Di wax tamit ni jàmm ñu tax a jóg, saafonte ak suñuy mbokk Sénégal yépp moo ñu tax a jóg. Saa suñu jógee nag ne dañuy dem tournée, nga gis dëkk bi yëngatu. Lu ne dañ ko def pour pexeel ñu ba duñu dem defi tournée boobu. Ñuy jël nag Sénégalais yépp ne leen yéenay suñu seede, ñun jàmm rek lañuy dox ak nemmeeku ji mbokki Sénégalais yi fépp fu ñu nekk. Yéeg nañ lu bëree bëri bëri ci ay pexe yu ñuy waajal pour def ay provocation suñu dee ba bërëb sàngam ak bërëb sàngam, ngir mën faa jaare am ñu teg loxo ci ñenn ci ñun pour ne ñoo fa dem def li ba xeex am na fa, nit gaañu na fa, nit def na fa lii. Waaye ku jóg dem di seeti ay mbokkam, kooku fitna taxu koo jóg. Kon ñu ngi wax waa nguur gi particulièrement, di ko wax ci kanamu Sénégalais yépp ak kanamu àdduna bi yépp, nañu jël seen matuwaay te bàyyi yenn yi ñu nekkee, ndax moomuñu Sénégal. Ñoom de, saa su leen neexee ñu organiser seen tournée, dem fu leen neex, mosu leen dégg ñu wax ci wala ñu àddu ci, parce que suñu yoon newu ci. Noonu la ñu amee sañ-sañ boobu, te jàmm la ñuy dox. Bokk na ci li nga xam ne mooy suñuy priorité. Wax naa ko fii sama discours bi ma def après élection législative yi. Mbokk yi, dem leen ci terrain bi, dem leen taxawal cellules yi, dem leen mobiliser Sénégalais yi, dem leen jaay discours parti bi ak programme am. Réseaux sociaux yi baax na, waaye nekk leen ci réseaux sociaux yi di gën a fësal li nga xam ne mooy xar kanamu parti bi ci ay programme am, ay gis-gisam ak ay njàngaleem, ay yéeneem ci réew mi. Nekk leen ci réseaux sociaux yi di gën a wone liggéey bi nga xam ne ay nitu parti bi ñu ngi koy def ci mairie yi ñu leen jox wala ci Assemblée nationale, Wone Sénégalais yi nag, su dee ñu ngi koy def ci fii, ëllëg bu ngeen ñu wóoloo, gëm nañ ni dinañ dem fu sori. Wàññi leen nekk ci réseaux sociaux yi, ñu leen di entraîner ci ay débat yoo xam ne amul njëriñ. Dama bëgg ngeen wàññi loolu. Nekk leen ci terrain bi, dem leen wax ak population yi, utiliser leen réseaux sociaux yi ci sens bu baax, ni ko ñenn ñu bari di ko defee te ñu ràññee leen. Suñu mbokk Lamine Niass bi nekk Mbour, ci ay sketch yu muy defaat di sensibiliser, muy lu am solo. Suñu mbokk Anne bu États-Unis, te xam ne dina ñëw bàyyi yitteem yépp, nekk ci àll bi, dugg gox goxaan yépp, di def travail, liggéey sensibilisation ak gën a fësal liggéey bi. Waaye ay milliers milliers ngeen, kenn ëpp leen doole. Nañu orienté liggéey bi ci loolu, ni ko waa mafia kàcc kàcc bi ko defee ak keneen ak keneen. Loolu la ñu gën a namm ci yéen jamono ji, ci liggéey bi nga xam ne moo ñu dese ci 56 weer yi nga xam ne ci lañu moom la ñuy dëgmal. Nekk leen ci terrain bi, dem jëli ngone yi nga xam ne ñoom ñépp seen xol ñun ñoo ci nekk, parce que gone yi dañoo yeewu de, jàng, connecté, xam li xew ci àdduna. Ñi ñu woowe primo inscrit yi, parce que dem bi ma jaaree Ndar, gis naa ni waa Jeunesse patriotique du Sénégal, ci diir bu gàtt, préparé nañu 1000 jeunes yoo xam ne préparé nañu lépp ba pare, utal leen kayit ba nga xam ne suñu ubbee inscription yi, ñu yóbbu leen ñu inscrire. Loolu mooy liggéey bi. Ñii dañoo jeexal ba pare, waaye nag xam nga ku jóge ci immeuble 20e étage di daanu, taseeg yow nga nekk ci 15e étage di yéeg, boo seetaanee ba mu jàppandu ci yow, yéen ñaar yéenay àndaat ci suuf. Kooku boo ko séenee mu ñëw, da ngay waaf tafu ci mur bi, bàyyi ko mu romb tranquillement, ndax mënoo ci dara. Foofu la ñu toll ak ñii. C'est une page tournée, dootuñu suñu nawle. Kon nañu concentré wu. Benn objectif la ñu am, mooy le peuple sénégalais. Te peuple bi, peuple bu yeewu la. Li ko firndeel mooy élection locale, li ko firndeel mooy élection législative, li koy firndeel bu soobee Yàlla mooy élection présidentielle. Ma ànd ak yéen nag ci dara, di ko wax kilifa yépp di ko dégg: jàmm la ñu bëgg. Li ñu liggéey ba egsi fii, ba am ci yaakaar, yaakaar googu dundaat ci li ëpp ci Sénégalais yi, waaye law sax ba nekk léegi yaakaaru Afrique, du ñu nangu kenn ku ko dakkal. Ku yaakaar ni dina la di nga làqatu ci gannaaw état, wala ci gannaaw justice, wala ci gannaaw gendarmerie, wala ci gannaaw loo bëgg xëy dakkal ko, da ngay nax sa bopp. Moo tax ma leen xeex bu jotee dinañu xeex, waaye jamono ji jamono liggéey la. Jublu leen ci liggéey bi, bàyyi leen leen ñoom ak saaga yi ak xaste yi, ndax loolu moo leen dese. Bis bu ne dañu wër ci plateau yëpp di saaga ak di xaste. Ku jeexal takk, liñ naan gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Koo xam ne yaa ngi woon ci 65 % 10 at ci gannaaw, tey munoo am sax 45 % yu mat, kooku jeexal na takk. Te bu ñuy continuer, gëm naa ni 20 % sax pour moom ko ci réew mi dina jafe, ndax ñépp xam nañ ni càccum élection moo leen jox 46 %, waaye amuñu ko. Bu ñu nit ñi nax, bu ñu yóbbu ci loo xam ne du suñu priorité, bu ñu yóbbu ci loo xam ne du suñu yitte, nañu nekk ci liggéey bi. Lii mooy li ñu santaane, li ñu namm ci yéen. Commencé ñu liggéey boo xam ne ay échelle la. Mooy bu ci njëkk mooy tabaxaat parti bi. Am na lu ñu ci def lu am solo. Ñépp mënuñoo nekk ci instance su parti yi, mais ma wax Sénégalais yépp ni ki ma ëppal solo man, ki ma ëppal solo, ki ma gën a naw man, mooy koo xam ne jox ñu benn ndomb tànk ci parti bi, te bis bu ne mi ngi xëy nekk ci mbirum parti bi. Kooku mooy militant. Ñépp mënuñoo nekk ci instance yi, mais nekk ci instance taxul nga ëpp valeur ki nekkul ci instance yi. Kon bu ñu nangu liñ doon jooytu feneen ak feneen di ñu dab, te ñu ngi sant Yàlla amagul, mooy waxu maa waroon nekk fii, li tax ci duggul fii. Déedéet, ñun suñuy tànn amul kenn koo xam ne dañ laa xool ci parparloo wala ci péete. Déedéet, dañuy jàpp def li ñu yaakaar ni lii baax na ci parti bi. Boo amee nag 100 doom, Yor juróomi tàngal yoo war a séddale, léeg-léeg mu xaw a jafe. Kon yooyu bu ñu ci kenn tardeel, waaye liggéey bi day wëy. Mooy dañ leen waxoon ni renouvellement du sommet à la base. Fii léegi semaine bii di ñëw dinañu lancer opération yi. Lépp luy structure de parti, coordination départementale, section communale ba ci cellule, li ci mandaam jeex dinañ ko yeesalaat, defaraat ko ba mu gën a méngoog li nga xam ne moom lañu soxla ci weer yi ñuy jëm, ba keroog ñuy dem congrès au mois de juillet. Kon nit boo amee lu la doy ci yitte, da ngay moytu ku lay divertir. Dañuy wax ni bu dee dangaa bëgg a yéeg am looy aji, nit taxaw ci suuf, ku taxaw ci suuf sànni la ab xeer, dal na la dal la, nga wàcc ne damay jëflante moom, doog a yéeg, doo gaaw a yegg ci kaw. Kon li ci des question de maturité politique la, te dañoo jàkkaarloog ñoo xam ne seen lépp manipulation la ci information ak ci wax yoo xam ne teguwul fenn. Lépp seen lépp ay complot la suba ngoon. Waaye fii mu toll nii ëppalewuñ ñu lenn ci peuple sénégalais, te loolu moo ci ëpp solo. Lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen. Di daaneele sama waxtaan nag ak sama kaddu, ndax su ngeen seetaanee waxtaan bi, damaa jóge ci kaw a kaw, parce que il faut ñuy natt lu bari su dee dañoo bëgg a defar Sénégal. La tax tey mënuñoo dem, li tax tey ki fi nekk lajj, mooy depuis début bi dafa juum ci lan moo war a nekk suñuy priorité. Dafa juum ci naka la ñuy tabaxee am réew. Ba bëgg Sénégal yépp xam ko. Gis nga, réew tabax ay autoroute ak ay stade ak ay BRT mooy di gën a néew ci développement wu réew. Développement réew mooy infrastructure économique. Wax ma la infrastructure routière ak yooyu de, lu baax la. Infrastructure économique mooy li gën a am solo cim réew. Bu ñu nee réew taxaw na, dëgër na, li ngay njëkk a laaj mooy mbayu réew moom fu mu toll, napp gi ci réew moom fu mu toll, càmm gi ci réew moom fu mu toll. Waaye yooyu ba mu amee ba pare, industrie bi muy usines yi fan la toll? Ndax réew moomu am na loolu? Bu ko amul, xamal ni réew moomu développé wul. Moo tax ñu ngi leen di nax, di leen tabaxal ay mbir, te pourtant ci 25 réew yi gën a ndóol ci àdduna bi lañ ñu classé ba léegi, parce que lii du développement. Looloo tax nag ñu dina yàgg métti ci Sénégal, ndax su dee sa lépp da nga koy jéggaani, bu ñooñu amee problème, yow dee nga. Moo tax fi may daanele mooy ñun li ñu andi mooy lii tabax réew: téye li nga moom te Yàlla jox la ko ci alal ba mu dëgër, dugal ko fi nga war ko, fi nga ko war a dugal ci lii tabax koom-koom pour ndaw ñeeg jigéen ñeeg ñépp am liggéey, te ñu wàññi coono gi am ci liggéey gi. Waaye ñu fexe ba gën a yokk offre de biens et services publics, nit ñi di faju bu baax, di lekk lu baax, nekk ci école yu baax, tali yu baax, am leneen ak leen doog a ñëw. Waaye ñu fexe ba ger jóge ci réew mi. Lu ñépp bokk, benn groupe bu ndaw teq ko, am ci ay milliards, ñeneen ñi toog di xoole. Lii la ñu andi comme programme. Te Sénégal bu ñu seetaanee ba lii ñu yàqal ñu ko, nee naa 50 ans yi di ñëw wala 100 ans yi di ñëw, dinañu souffrir, dinañu mere ku ñu deful dara. Moo tax du combat wu Ousmane Sonko, du combat wu Pastef, combat wu sénégalais yépp la. Ñuy wax nag ni ñi ngi ñaan wala ñi ngi wax autorité yi, jaay doole bi bëri na, ñoo ngi ne teg ragal taxul. Bis bu ne ñu song suñuy nit, ñu ne tecc, ragal taxul. Fi mu ne nii tembe, néew gën saa néew, am na 15 nit yoo xam ne ñu ngi leen teg loxo ci jaay doole, téye leen, di leen métital suba ak ngoon, te ñuy ay sénégalais am seen njaboot. Macky Sall téye leen ci dudul dëgg. Lu ëpp nag tuuru, te ñu ngi leen di wax nañu libéré doomi jàmb di ñu jàpp, bàyyi leen ñu dellu seen kër. Lu ëpp tuuru, nañu libéré doomi jàmbur yi ñuy jàpp ci lu dul dëgg, te bis bu ne seeni ñoñ ñoom taxaw wax fi lu gën a garaaw loolu fuuf, saaga fi ay nit, sosal fi ay nit, te déggu leen ñu. Mënoon nañ suñ ko defee, xam ngeen ni ñun ñoo yor ndawu Sénégal. Ku fi wax loo fi warul def wala nga def loo fi warul def, mënoon nañ la fekki sa kër diggaale kook yow, te kenn mësu koo def.
Parce que yarewuñu noonu. Procureur du leen woo. Dégg toog ngeen fi plusieurs fois dégg ku taxaw ne nañu rey Ousmane Sonko. Barki démb ci mujj, procureur woowu ko, keneen woowu ko. Ku fi toogoon ne nañu rey telle personne ci ki ñu mujjee jàpp, li mu wax rek dégg naa, parce que seetaanuma ko, dafa ne yéen juge yi xam nañ fi ngeen dëkk, ñu dem jàpp ko tëj ci kaso. Nit bu toog ne nañu rey Ousmane Sonko te kenn yëngatuwul, jeng mënul weesu lool ci justice. Waaye bis bu ñu yëngatoo rek nga dégg nag ku nekk naan waaw, ñoom fitna, ñoom lii, ñoom lii. Nañu bàyyi doomu jàmbur yi te xam ni Macky Sall jeexal na. Bëgg na ko, bañ na ko, 16 weer ko fi dese. Bu jotee dina fi jóge bu soobee Yàlla. Na ko xam te def doxal neneen moo gën ay nit wër ko naan ko yaa fi nekk ak yaa mën, am nga gendarmerie, jënd nga ay armes, kenn mënu la dara. Askan bu déterminé. Gis ngeen li xew Iran, xam ngeen ni Iran du moroomu Sénégal, du ci armée, du ci gendarmerie. Te lan moo andi coow li? Benn xale bu jigéen bu ñu teg la luñ ko waruloon teg, askan wi yëpp jóg. Ne leen nañu delloo ci seen xel. Sénégal yi dañ leen dénkoon, ndénkaane bi jeex na, nañu rafetal seen dem, moo ëpp solo. Waaye taal réew mi, créer chaos pour mun a toog, loolu amul njëriñ te bokkul ci bëgg réew mi. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen déglu. Ñu jàppoon ni waxtaan wi lu ñu war a def la, parce que discours d'orientation la ñu bëggoon def ci li nga xam ne moo war a nekk suñu taxawaay ak suñu jëmukaay. Ma bëgg bis ni ki tey, képp kuy militant wala sympathisant ci parti bi, képp koo xam ne li ñuy xeex ñun suñu cause mi ngi sa dënn, gëm te gëm naa ni li ëpp ci Sénégalais yi la, ñu nekk ci li ñu nekk, farlu ci, jublu ci loolu. Leneen li ñu war a liggéey dinañ ci liggéey, ndax dañoo bokk ci coalition, te coalition boobu ñuy continuer def liggéey bu rafet. Gis ngeen tey taxawal nañu réseau des élus locaux, mooy lépp lu ñu am ci maire ak président conseil départemental, boole nañ leen benn kuréel boo xam ne ñooy bokk di xalaat, di jëf pour jëmale mairie yi kanam. Yàlla def man mii lañu tabb ci bopp ba, ma leen di gërëm, di leen sant. Barthélémy Dias tegu ci, keneen ak keneen tegu ci, ba ni bureau bi mate. Suñuy député it ñoo ngi leen di encadrer, di liggéey ak ñoom, ndax marathon budgétaire bi day commencer ci fan yi. Moo tax bis ni ki ëllëg dina am atelier ak séminaire boo xam ne coalition bi da koy def ak ñoom pour former leen te préparer leen. Lañ leen sant mooy lépp loo xam ne du njëriñu réew mi te ñu andi ko Assemblée nationale, xeex leen ko. Lépp loo xam ne njëriñu réew mi la, nangu leen ko, ndax ñun defuñu opposition crypto personnel. Waaye ñu yokk ci ni lu bari ñu ngi koy waajal fi mu toll nii ci ay projet de loi yu amal njëriñ réew mi njëriñ, te buñ ci tollee Sénégal yépp dina ko gis. Dinañ ko déposer ci table Assemblée nationale. Lu bari ñu ngi koy waajal ci ay commission d'enquête parlementaire pour ñu saytu ak leeral ni ñu yoree réew mi. Dégg ngeen coowal poste barki démb, ay nit a lekk poste ba mu jeex tàkk, te ñooñu Macky Sall la. Ak feneen ak feneen nga xam ne ay jafe-jafe am na ci. Ba nii ñu jaayee suñuy suuf si ci àll bi, nii ñu defee suñu accord de pêche, jël suñu géej jaay ko ba suñuy nappkat mënatuñu am jën, ak leneen ak leneen. Su ma limee rek juum. Yooyu yëpp dinañ ko liggéey, teg ko sur la table de l'Assemblée nationale. Lii moo taxoon ngeen wóolu ñu ba voteel ñu, te ci loolu la ñuy nekk bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje sur le terrain ci fan yi di ñëw.